Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Tey ñu am kilifa gu mag, kilifa gu mag ci mim réew. Tey ñu seet si ko fii. Du ñu tudd tur bi ndax jëmm jaa ngi toog, parce que tur bi dafa njëkk a kawe, parce que jëmm jaa ko njëkk a waral. Bu doon kilifa goo xamante ni tey jii dafa am lu bari da ko waxoon tey ci mim réew, li jëmoon tamit ci coupe bi nga xamante ni mooy CAN bi, ñëpp ne woon Sénégal du qualifié. Tey jii am na loo xamante ni tey jëmm ji ma toogal da ko waxoon. Lépp nag après dina leer. Fi muy leeree mooy Kiki TV. Li waral Kiki TV mooy tey moom ñi ko soxla dafa bari lool. Tey ku ci nekk loolu tey mu jafe tey jii, lu tey loolu jafe tey ci yow. Tey ñun ñu am occasion bu mag a mag a mag a mag. Te tey ji occasion boobu ñu am tey, bu ñu neexee ne carrément dañ koy sante Yàlla suñu borom, parce que lu jafe la ñu am tey. Te li jafe loolu tey ñu am tey mooy kilifa gii ñu toogal. Dama koy bàyyi nag mu nuyoo, mais balaa booba nag nekku fi woon, parce que jafe woon na, parce que demoon na Espagne. Li waral mu demoon Espagne, dinañ leen woon vidéo yu incha allahu rabbi lépp, mais fan lay amee? Ci Kiki TV lay amee. Mais balaa booba, balaa maa dugg ci biir waxtaan bi, damay bàyyi kilifa gi mu nuyoo. Kilifa gi, maa ngi lay siyaar.
Ñu ngi lay fay, di leen nuyu, di nuyu waa àdduna bépp, di ñaanal xalifa général ku lu murit mu yàgg fi lool te ànd ko wér, Cheikh Mouhamadou Mountakha. Di ñaanal xalifa Serigne Saliou mu yàgg fi te ànd ko wér, Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou. Di nuyu waa àdduna bépp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa réew mi, waa bitim réew, di nuyu waa Madrid ga nga xam ne fa laa jóge. Ni ki tey jii maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu àdduna bépp, bàyyuma kenn, di leen nuyu yéen ñi, rawatina li nga xam ne mooy seen site bi. Maa ngi leen nuyu bu baax, di am kontaante, mbégte ci dalal gi ngeen ñu dalal, fekk suñu fii tey ngir waxtaan ak ñun, ngir leeral. Donte bariwut loo xam ne dama koy nongul nit, soxlawuma télé, soxlawuma site bu may seet si, mën naa ne yéen laa ko njëkk a defal ci àdduna. Waaw, kon loolu mbégte la ci yéen, mais mbégte la ci ñun. Ñu ngi leen di nuyu baax, di nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax a baax.
Ndeysaan, yéen a ko dégg noonu. Ku dégg kàddu yi xam ne kilifa gu mag moo wax. Tey jii ci li may njëkk a dugg mooy sëñ bi voyage yi woon na, jël na vol dem. Tey moo am ay kilifa yoo xamante ni tey ñoo ko jëlee Sénégal yóbbu ko foofu ngir mu am lu mu jëflante ak ñoom. Tey jii secret boobu noonu nga xamante ni ñoom xam nañ ko ci yow, te donte àdduna bi loolu jot na ngir ngeen xam ñi fi nekk, parce que li waral loolu mooy naxaate gi bari na, ñi fi naxaate bari na. Li waral naxaate gi nag mooy da ngay gis ñu bari dañuy toog ci réew mi di wax loo xam ne naka su dul noonu. Tey jii am na mara yu bari yoo xam ne dama toogoon ak ñoom tey ñu wax yoo xamante ni après bañ demee ba ci biir la ñuy wax méngoo takk la ñu gis. Tey man ma jaaroon ci yow, toog ak yow ci ruq, nga am loo ma déewoon, te li nga ma déewoon lépp dafa leer. Li waral mu leer mooy Sénégal léegi qualifié na, te li waral mu qualifié, man waxoon nga ma lii, maanaam loolu da nga ko yàggoon a gis wala loo teg sa bët la loo xamante ni da maanaam daa man loolu bëgg naa nga leeral ko ñu lay seetaan.
Waa loolu li ma la ci wax mën a wax mooy àdduna, surtout ñi yëngu ci wàllu sëriñ di ñaan, maa ngi ci baaxee ñu baree bari ñoo xam ne Yàlla xam ne ni def ci internet bi sax wala ci télé yi duma ko rafetlu, ndax li ko waral mooy wax ji moo bari, coow li moo bari, te sëriñ nga di ci yëngu di ñaan di faj, métier noble la, amul lu ko ëpp alal ci àdduna soo ko tegee ci li nga ko war a teg te man li ngay def, ndax nit ñi lay soxla, doo soxla nit ñi. Koo xam ne nit ñi lay soxla, doo soxla nit ñi, jërul feeñ ci écran wala ci télé di woo nit ñi, toogal nit ñi ñëw. Ndax boo mënee ñaan famille bi nga bokk rek, famille bu rëy la, bu ca nit feebaree ba nit am soxla ba danga koy fajal soxlaam ak keneen, doo am tollu toog ci site wala ci télé. Te man damay na faral di wax ne lu ma nar a jox site baab télé, ma togg ko ñam jox ko muriti sëñ Bàmba ñu lekk ko, moom ak gënal. Xalaatuma loolu ci àdduna. Loolu li ko waral ñu waxoon ci mooy bëri na ñu bare bari ñu ci génnoon di wax ak ay ñaankat, ñi naan duñ dem fenn, ñi naan duñ kilife, ñi naan man lan fay ma yàq équipe bi nangam nangam. Yooyu yëpp amut sens, parce que li am sens mooy soo nekkee cim réew te dëkk fi doon doomu réew mi, Sénégal ñëpp bokk ko, bu nu amee jàmm ñun ñëpp am jàmm. Bu fitna amee boo ci bokkul sa njaboot bokk ca baablu bokk ci sa deret, da ngay ñaanal réew mi jàmm. Te boo mënee la ngay def nga man ko ñaanal leen ci jàmm, wàññiwul dara. Ndax ay football ak làmb xam nga duma ci wax, sama kàddu du ci sax di bari, duma ci mosuma cee génn di wax.
Waaye la ma la waxoon lépp te waxoon ko te ñeneen toogoon ma wax ko, suñ borom suturaal ñu ba loolu lépp am. Ba moo waral voyage bi nu voyage woon sax ñu dagg ko incha allah. Suba Sénégal di football demi-finale ci kàttanu suñ borom. Bëgg nañ ca final ba sax bu neexee Yàlla dañuy dem ca Cameroun fekk ko ak ñoom ci incha allah. Duñ ci wax kenn dara nag, waaye danaa ci génnaat wax ci te boobaa naa woo télévision yi nekk Sénégal ñu fekke ko. Ndax wax ji moo bari te jërul di wax naan mana wala man la kii laa wala dañuy dóor dañuy def dara, déedéet. Sénégal dañu nekk réew moo xam ne wax ji moo ëpp jëf ji. Te boo mënee li ngay def day jëf rek, jërul ngay wax. Li am suba Yàllaa ko xam. Waaye nag li ci Yàlla mi ngi mu def ci doomu aadama yi. Yàlla am na lu nekk ci moom mi ngi def ci doomu aadama yi. Te bisu penc am na ñoo xam ne sax bu na koon rusal jaam ñépp ba bul xisaab kenn suñu borom def ko. Yàlla am na jaam ñu mu rus. Kon nag loolu duma ci àddoogun di ci sori lu bari, waaye daal danaa la wax ne ci kàttanu suñu borom danaa dem ca final ba incha allah. Ñu ngi waaj Cameroun te danañ dem bu neexee Yàlla.
Waaw, si kàttanu Yàlla yéen a ko dégg noonu, kilifa gi nee na dina dem Cameroun. Mais tey jii sëñ bi, man am na loo xamante ni dee nañ ma ko ci wewu bëy. Li waral ñu dee ma ko ci wewu bëy nag maa ko sàkk ba waral ñu dee ma ko ci wewu bëy. Dafa am ku fi ñëw, dafa am ku fi ñëw ne sëñ bi il faut que mu ànd ak moom dem. Loolu nag doon na loo xamante ne sax bëgg ko woon wax moom mii, man maa ko sàkku ci moom ngir bëgg moom mu wax ko. Mu doon loo xamante ni damay bëgg àdduna ngelawaay dafa am loo xam ne dafa am. Ñi fi nekk di wax seen jëf dafa wuute ak li nga xam ne moo fi am. Man sëñ bi yaa ngi jëm Cameroun tey jii, yow ban yëg-yëg nga am ci équipe nationale bu Sénégal ba waral nga war a dem Cameroun?
Waa xam nga nekk naan maay diw wala maay jëflanteeg diw du ko jar. Ñi ma xam ñëpp ci àdduna buñ ma seetaanee xam nañ ki ma doon. Soxlawul sax joxe tur, soxlawul may joxe sama numéro. Du ma genre boobu ndax umpewu ma ci réew mi ñu nekk. Te lii nii nga def nii defuma ko pour publicité wu wala maa man nangam maay def nangam wala maay ñaanal diw, déedéet. Defuma ko pour loolu. Xëy na lu ñu sàkkura rek ay kilifa dox ci ngir ma génn leeral di wax rek ma taamoo ko ci yéen. Waaye bëri na ay site wala ay télé yu nekk Sénégal bu ñu sañoon ma toog fa, mais du ma doxe noonu ci sama àdduna. Am naa beneen temps bu dul boobu. Yëg-yëg bi ma am ba ne damay dem Cameroun du dara loo xam ne doomi réew mi lan di doomi Sénégal te amuñu lu ëpp Sénégal. Te sunuy maam nekk Sénégal, nit ñu baax ñi nekk fi, ñi ñu yaakaar nekk fi, donte football ak li ñu def nangam bokkuñu jëm waaye doomi réew mi nan sañ nan bu nit jàppee ci suñu loxo wala mu ñaan ñu doon kilifa wala mu aju ca ñoom sàkku ko ci ñun, yoon la ñu dem taxawu leen incha allah bu neexee Yàlla ci kàttanu suñu borom. Loolu daal bëgguma ci incité, waaye daal lépp solo mooy danaa dem Cameroun bu neexee Yàlla ci dogalu suñu borom bi ci final bi nga xam ne Sénégal moo koy joué incha allah. Danaa mu ñëwaatee tamit danaa la waat nga ñëw ñu gën a leeral lan moo waraloon yii yëpp ñu di ko def, ndax wax ji moo bari ak jëf ji maa def nangam Sénégal nangam yu bari dama koy seetaan, Yàlla xam ne uma jot di ko seetaan, waaye dañ ma koy wan wala ñu envoyé ma ko, dama ci sax rus wala kersa. Xam nga réew mi ñu nekk amul benn yoon booy dem ci tribunal ñuy àtte te duñ àtte sëriñ amul. Mais ñooñu duñ koy mbubboo, duñ sëriñ, parce que sëriñ dafa bëri façon, kiy ñaan ki ne ci réew mi ami taalibe am ñu ko gëm te ñaanut, te ñi fi nekk te bëri xam-xam te génn ñu wax moo ëpp, ak ñi fi nekk bëri xam-xam te dundewuñ wàllum ñaan moo ëpp, te suñ borom may leen te ñu takkook suñ borom, ñu war a wax ñoo waxut. Moo tax nag du ma contre ñi ciy nekk di wax ak di publicité, déedéet, def ma noonu di contre sëriñ sooc wala yooyu, non non. Boo ci nekkee fekk na da ngay wax lu yee nit ñi, loolu lu baax la. Soo ci nekkee na da ngay joxe say secret ndax xam-xam du tuut pour nit ñi jariñu ca, loolu lu baax la. Waaye li ci bon daal mooy nekk ci di wax sa ko dun noonu wala ngay ciy def sa ko dun noonu ci àdduna, ak loo bari xam-xam lu mën di doon daal, rafetal dafa baax ci àdduna ak noppi dafa mat lépp daal te dafa doy gàllaaj.
Yéen a ko dégg. Mais tey comme maanaam ñi nga xamante ni dañuy taxaw di xeex seen moroomi sëriñ bari na fi, li waral xeex bi lan la? Tey yéen dafa am ñoo xam ne tey dañuy def wàllum xërëm nekk ci leneen, mais tey man damaa ñëw tey man ni ma gisee tey nga mel ko te njaxas dafa am foo xam ne dafa am loo xamante ne fa la jóge. Tey kurus bi nga xam ne tey gis naa ko tey nga téye ko ak jëf-jëf yi nga xamante ne gis naa ko ci benn nga am foo ko teg ba ma dem ba gis loolu tey jii, maanaam loolu ma fa fekk, naka nga ciy dimbalee doomu aadama yi fi nekk tey jii?
Waa ñun man bu dee sama yëfi bopp, ñi ma xam ñëpp ci àdduna xam nan ma, awma problème ak kenn.
Awma ak benn sëriñ problème. Lépp ci réew mi ñu ne di Sénégal di borom xam-xam te am njariñ, jaxasoo na ma ak ñoom. Bu ma jaxasoo ak ñoom, jaxasoo naa ko jege ak ñoom, te lépp rafet na. Mënuma ci ŋàññi kenn, mënuma ci sikkal kenn xam-xamam, waaye am naa sañ-sañu waxtaan ci ngir ñun ñu laabire, donte ñoo bokk lu ñu def te cër yi bokkul, ku nekk ak la la Yàlla may. Dangay gis koo xam ne mocc bëñ rek la man, bu ca yemoon mu neex. Gis koo xam ne mocc damm damm la man, bu ca yemoon mu neex. Mooy li ma la wax sànq ci njëlbeen gi rek, yeneen yi ak yoo xam ne daal dama koy contre 100%. Bi ma nekkee ci réew ma bu yàggul, benn télé bu nekk Sénégal, nit jàpp ko seetaan ko na ma seetaanal nangam, ma gis ñuy jël ay lu mel ni ginaar ci biir télé bi. Loolu contre naa ko trop, ndax ñun ay sénégalais lañ, te bu du dara sax boo amee kilifa diine wala kilifa goo fonk, da ngay jàpp ne lottal ginaar moo gën. Kon damay ñaax télé yi, surtout ñi ñi dalal ñu koy seet, même di dalal nit muy indi ay yeew wala jaan, contre naa ko. Parce que li tax mooy ndogal dafa gaaw, te borom télé ne ni bàyyi xel loolu. Bu ko nit defoon rek ñëw, mën ngaa dajeek borom xam-xam wala keneen jéye am fa joo xam ne mar di yem si, te bu boobaa ñaanaluñ ko kenn, kenn mën na caa bañ a génn wala borom télé ba ne ni bàyyi xel loolu. Am nga droit nag dalal nit ki, laaj ko ci xam-xamam, mu waxtaan, joxe numéro am, loolu kenn bañu ko. Waaye am na yoo xam ne daal man rafetlu ma ko, jël ay mala di ko rey ci kanamu écran nit ñi di gis, man loolu rafetlu ma ko, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu daal la am ci loo xam dama koy wax sama yeneen mbokki sëriñ si ak télévision yi nga xam ne ñi ngi dalal nit ñu mel noonu, ñu bàyyi ci xel, ndax sëriñ da nga war a joxe exemple, wane lu baax, doon royukaay. Même boo mënee la ngay man sax, jëru télé yeeg site yi di ko wane, yooyu amul sens, amul benn rendement amu ko. Ki nga doon nit ñi xam nañ ko, li ngay jëf ñi ngay jëflanteel xam nañ ko. Soo mënee li ngay def rek, doo amul jot yenn yi bay toog 30 minutes ci télé wala leneen ak leneen daal.
Ok, ma voilà, loolu sax doon na loo xamante ni tey ji bëggoon naa tey ñu xuusaat ci bu baax a baax, mais liñ ciy xuusaat tamit du sori. Li waral du sori mooy dafa am benn jëmm joo xam ne ay jamono dafa waxoon ne day xar géej gi, ñu invité ko 2STV ak borom jaani. Mais yaakaar naa ne sëriñ dëgg boo mënee li ngay mën, am na yoo xam ne jaaru ko daal. Man bokk man ci li ma foog man. Mais Kounkandé loolu man dama ciy xuus ak yow, tudd tur bi Kounkandé moom yooyu muy def lan la?
Waa xam nga man nag dama am nu ma doxee ci réew mi, am ñu ma fi yaakaar, am ñu ma fi gëm, maam fii taalibe suñu ma sikkal kenn xam-xamam, ndax bari na sëriñ su bari soo xam ne dañuy jëflante wala ñuy ñëw ci ñun, te bëgguma sikkal nit dara ca la muy def may wax, ndax wérantewuma te bëgguma nekk ci internet di tontante maam ak loolu. Lu nit xalaat ba wax ko wala moom mu di ko jëf, engagement boppam la, moo xam la tax mu di ko wax. Loolu duma ci sori, ndax réew mi dafa toll foo xam ne bu nit juumoon sax boo koy jubbanti mu jàpp ne leneen la leneen, te sëriñ ak morom ja soo ci waxoon leneen, boo xëyee nit ñi bindal la loo waxut, baa ñu taxaw tontu loolu bon loo xam ne fii la sab taalibe di jaar mu metti ko te du ko sañ a bañ. Te nee naa la soxlu ma benn télé wala benn site te du ma tontonteeg nit ku Yàlla bind ci kaw suuf. Kon wax jooju wala jëf jooju, ñooñu sax ñu ci bari duma leen seetaan ndax awma jot googu. Loolu engagement boppam daal la, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, yéen a ko dégg, ku dégg kàddu yi xam ne kilifa dëgg moo mën a waxee nii. Mais tey jii kilifa gi tey am na nag ñu may woo ci suuf ne nañ sa numéro téléphone lañ soxla, donte nag sa numéro téléphone pour am ko day jafe, mais tey ñu ñoo la ko ñaan, dañ la koo ñaan, dañ la ko ñaan sëñ bi. Tey jii ñi nga xamante ne tey bëgg nañu tey sëñ bi dimbali leen te Yàlla rek tax, tey jii nan la ñuy mën a def tey jii ba am numéro téléphone boo xamante tey jii nañ ci mën a jëflante ak sëñ bi? Parce que am na kilifa yoo xam ne ay kilifa yu mag lañ, ñoo xam ne sax siiw nañ ci mim réew sax, xam nga am na yoo xam ne sax ñu ngi koy envoyé message léegi, mais waaw, comme que ñoo ay kilifa yu mag lañ, jëru may tudd tur bi daal, parce que ay kilifa. Mais tey ñooñu tey bu ñu bëggoon jëflante ak yow tey ban numéro téléphone? Parce que yow sa numéro téléphone rek pour am ko rek dafa jafe.
Waaw, mooy li ma la wax sànq rek, man dafa am nu may doxee ci réew mi ñu nekk di Sénégal. Umpewu ma fi jëru joxe numéro, ndax ñi ma fi xam bari na. Du am sens may nekk di joxe sama numéro ak yooyu taxumaa jóg. Li ma tax a jóg rek mooy li nga wax rek ak li ñu doon leeral ak ay kilifa yu ko sàkku ba nangu ma recevoir leen pour ñu waxtaan ci loolu la rek. Mais umpewu ma ci réew mi, ku ma seetaan danga naan kii xam naa ko wala mas naa koo gis wala sa mbokk dana jëflante nan. Umpewuñ ci réew mi, loolu du am sens. Ñi koy wax ñépp ñàkkul ne ñu xam ñu wala ci seen famille am ñu ñu xam.
Te buñ xasee dugg ci yooyu rek day mel ni publicité wu, te li defuñu ko pour publicité war a waru pour wanewu. Suñ ko doon def danañ toog ak yow feneen, toog ak yow ci beneen anim, defe ko ni ko ñeneen di defee. Waaye yooyu intéressé moo wax dëgg Yàlla, yooyu intéressé moo ñooñu ñëpp samay nit lan. Ku ci Yàlla wootal ñu war a jëflante danañ jëflante, ku ci Yàlla dogalu ñu war a jëflante duñu jëflante incha allah.
Mais comme que léegi suñ numéro téléphone léegi mu ngi ci écran bi, mais tey ji bu fekkee ne tey ji bëgg ngeen a jot sëñ bi, tey bu ngeen wootee tey ci numéro commercial boobu ngeen di gis noonu ci suuf, mu ngi noonu tamit di daw tamit ci suuf écran bi, mu nekk 78 465 87 63. Numéro Tigo bi tam mu ngi noonu. Bu ngeen ñu ci woowee tamit dinañ la tegtal tamit fi nga xam ne fa la sëñ bi nekk ngir nga mën a jëflante ak moom. Mais tey sa dernière kàddu sëñ bi, parce que nag yaa ngi war a tukki, yaa ngi war a demaat fi nga ne mooy waaw fi équipe nationale ne.
Waaw, Cameroun.
Yaa ngi war a jëm Cameroun.
Waaw, Cameroun incha allah. Xam nga ginnaaw jóge naa Madrid, di nuyu waa Madrid, ñoom Xaadim, di nuyu ñoom madame Mbacke, di nuyu ñoom Cheikhouna Fall. Madrid googu nga xam ne dañoo baax lool ca fa ma nekkoon ca Madrid, mënuma tudd tur bi sax, Lopez xaw ma. Maa ngi leen di nuyu baax, di nuyu ñëpp ak mboolem Taalib yi fa fekk. Tertu bi donte ay fan lañ fa def, am nañ ci mbégte ndax ñun amuñu fenn fu ñu dem rek di fa am temps. Li message bi may wax mooy ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te wér, ñaanal Xalifa Baye Fall mu yàgg fi te wér, ñaanal Serigne Cheikh Mbacke Serigne Salim mu yàgg fi te wér, ñaanal tamit waa àdduna bépp, réew mi suñu borom def fi jàmm ak salaam, suñu borom tàppe xol yi mu doon benn, Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaan ak pexem noonu. Ñaanal suñ kilifa yu mag yi fi nekk ci réew mi, mboolem fu waay ne doonub xalifa. Xam nga ñun dañoo am lante kër diine yëpp, mboolem fu waay ne rek ak ku doonub diine te bokkuñu diine, ñu ngi lay ñaanal jàmm, di ko ñaanal ci réew mi ci kàttanu suñu borom. Ñu fas yéene dem ca Cameroun incha allahu rabbi, dem ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm. Ñaan réew mi suñu borom def fi jàmm te def fi ak dal ci barkeb Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yéen it di leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax ay yooni yooni yoon bëgg ngeen lu mel nii, Yàlla dogal boo leen ci doon découragé rek kenn waxatu ko. May jégalu mboolem site boo xam ne rek yaa ngi seetaan lii wala télé te bëgg ñu toog ak yow te ma nangul ko ñii rek, dafa am nu mu demee, loolu rek moo waral loolu. Waaye am nañ ci mbégte bu baax a baax nag, am nañ ci mbégte bu baax. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal sama soxna suñu borom defal ko jàmm te may ko jàmm, di ko ñaanal sama njaboot ak sama ñaari waajur yëpp, di leen ñaanal jàmm ak salaam ak njabootu maam borom Touba gépp, bàyyuma kenn ci kàttanu suñu borom. Jërë ngeen jëf.
Mais ñun nag kañ nga ñuy ñaanal tamit ñu jël vol bi sëñ bi.
Waaye yéen ci man ngeen bokk, ci man ngeen bokk, jeexal na ya loolu léegi rek incha allah.
Ah, yéen a ko dégg, kon loolu mbégte la ko sëñ bi. Kon dafa ñu ñaan rek après ñu tàggatoo, parce que ñi lay seetaan tamit am na leneen loo xam ne tamit ñu ngi koy xaar incha allahu rabbi. Mais nag li sëñ bi waxoon ba tax Sénégal yeeg sa fii, suivre leen ko bu baax a baax. Fan lay amee? Kiki TV lay amee, parce que lii dafa jafe lool. Site bu ne ñëw na fi ngir bëgg koo gis mu jafe ko lool. Télévision bu nekk ñëw na fi mu jafe lool. Tey jii ñu am li nga xamante ne mooy buntu, ñu jaar ci ay kilifa ba tax ñu mën a togg ak moom. Mais kilifa yooyu tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm, parce que nit ku ne moom am na loo xam ne nag tamit boo koy sante da nga koy sante tamit ca nga xamante ni fa la njëkkee. Kilifa yooyu ñu ngi leen di sant, jarul sax ñuy tudd tur yi parce que ñooñu ay kilifa lañ. Mais bu loolu weesoo sëñ bi ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, sant naa leen, gërëm naa leen. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Site bi Yàlla na bokk ci site yi ni gën a dégg ci réew mi, te sunu borom defal leen jàmm, ndax ay xale yu yaru yu am taalibe yu mën a maslaa yoo xam ne fu ne la ni dem ci réew mi ñoo ko yor. Te site la boo xam ne ñi koy bàyyi xel ci àdduna bari na lool, di ko seetaan ci YouTube ak fépp. Kon Yàlla na leen ci Yàlla defal jàmm te sunu borom yokku leen ci ba fi ngeen bëgg a yegg ngeen yegg fa fu gën a kawe. Man ci laa bokk, ci laa bokk ci kàttanu suñu borom. Moo tax yéen lu ma leen ñaanal rek sama bopp laa ko ñaanal. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm rek te sàmm ñu ci barkeb Serigne Saliou Mbacké.
Jërëjëf, yéen a ko dégg. Kon gars yi dox di jàkk incha allahu rabbi ci Kiki TV incha allah.